Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal moo neex. Boroom kër yu bari bu ñu deewee directement safara lañ jëm, safara lañ leen di yóbbu. Yow dangay am sa njaboot, surtout ñi nga xam ne dañuy takk benn jabar ba si ñaar, yor say doom ñu fees dell ci kër, munoo tabax benn kër sax dugal leen fa ñu am fu ñu dëkk, ku nekk am sa néeg, ñuy wër di toltolaanu. Ngay jël say terrain di jaay, di tabax say kër di jaay, ŋàppaaral wëppaaral, bëgg a dërëm, te yow xaalis bi ngay wut sax sa njaboot duñ ko gis, parce que defaloo leen ci duuli mbaam, defaloo leen ko ci. Sa doom yi di toltolaanu fu ne ñu fay dugg. Benn néeg da ngay gis ñaata xale nekk ci benn néeg di fa fanaan. Yow ngay jaay say man yenn yi xaw ma bëggee la, xaw ma soxor, xaw ma iñaan. Soxor nag bay soxore sa njaboot, boo deewee directement safara lañ lay yóbbu. Loolu amul sax luñ ciy laam-laamee. Yow munoo tabax benn kër wala ñaar sax dugal ci sa njaboot, nga doog a nekk di jaay, mais ŋàppaaral wëppaaral, bëgg a dërëm, bëgg xaalis, te xaalis bi ñuy ngaf-ngaf fi xam nga luñ ciy def, doxaanee. Bu ñu paree dem di ko doxaanee. Sénégalais bu amee xaalis xalaatul dara, moom xam nga lu muy xalaat? Takka jabar yu bari, kaase wuñu seen doom yi, ñuy toltolaanu. Boo doonee jigéen ñu lay profitoo sax parax parax xëy la pour nga génn kër gi dem sëy ji. Yéen a bonte soxor. Yow yor alal ju du jeex te sa njaboot lekkuñu ci, lu muy jëriñ? Yàqati mu laana boo yoree àddina ak li ci biiram te sa doom yi jëriñoowu ci, lu muy jëriñ? E Sénégal ni ñuy dundee metti na de. Dangay gis paa bu yor àddinay terrain ak i kër, du tabaxal njabootam, kaase leen, di jaay. Dañuy dekk di jaay, xaalis ba ñuy jaay nag doo ci gis dara, di wër di ko doxaanee, di takk ay jabar. Sénégal moo méttee dunde. Xale yi jéemuñu leen a wutal liggéey, jéemu ñoom ubbi entreprise sax dugal leen fa, wala ñu ubbi quincaillerie sax yóbbu leen fa ñuy jaay. Ngàppaaral fu ne ñu tabax puq soo puqus ñu tabax ko di luwe, bëgg a xaalis, bëgg a dërëm, te boo leen gisee dërëm bi ñuy yottu sax doo gis fu mu feeñ ci ñoom. Yow benn ab néeg 100 xale ñu jaxase leen fa ñuy ñu fay tëdd. Xale yooyu bu ñu màggee dañuy tekki seen xel tranquille tranquillul pour ñu mën a màgg tekki jëriñu. E Sénégal méttee naa dunda de. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal nag ngay gis koo xam ne yorul duuli mbaam di yootu muy te, waaye dina yor iPhone bu cher, yor fold fold, nee na fold la ñuy njëkkante. Lu xanaa balaa ngaa njëkkante ay téléphone nga am sax foo weer sag wet, lal bu baax sax amuñu ko, di yootu ay iPhone ak ay fold. Seen dundin gi tànk bàyyiwu leen ko, avancement zéro. Da leen di jaral sax ñuy natt ay fold ak ay iPhone. Téléphone boo xam ne looy wuyoog looy photo, yow loo siy wut ay téléphone yu cher, ay 400 000. Da ngay gis xale bu yor téléphone u 400 000 francs, boo gisee matelas ba muy tëdd mel ni fukk ay kaña fanaan, cuqat cuqatee ko ba mu sagare. Mais Afrique ñoo metti nu ñuy dundee. Ay téléphone yu cher la ñuy yore. Nga gis ci ñoo xamante ne dañuy yor téléphone yu cher, amuñu lu ñu ndekkee sax. Yow e seen dundu metti na de. Bu fekkee nii ngeen di dundee ci Afrique, mètre du ngeen ko bouger, zéro virgule du ngeen ko bouger. Génn leen ci si seen yée ngeen nekk, jéem leen a développer, avancer. Dund gi dafa metti. Gis nga sama vidéo nag bere fak yàqati mu laanaa sax du ko am. Ah.